Doy na war daal. En tout cas, Cheikh Omar, ñëwal yow itam daal di ci àddu. Moom la ñuy sax tëjee bile jotaay, ndax yow tam faaw sénégalais yi daal di ci gis sa réaction, ah Cheikh.
Ah nde xaw ma BBL, xaw ma MBL, xaw ma.
Xamoo lifting.
Mais non, c'est que nous avons une société malade.
Oui.
On a une société malade. Malade pourquoi? Parce que on ne met pas en valeur l'être. On met surtout en valeur l'apparaître. Apparaître moo ñu sonal. Te bëri na ay facteurs sur la pression sociale, sur même notre éducation. Ba pare, norme de société, le regard des autres, la pression qu'on reçoit. Maintenant, si tu es faible d'esprit, tu deviens un complexé.
C'est sûr.
Être complexé mooy nga xeeb sa bopp. Dafa am benn woy bu Papa Ñaa woy silmaxa, mooy woyam bi muy woy laago. Benn phrase moom ci neex, te pour man du pour moom, pour ñëpp la. Mu ne nii laa mel, fii laay yem, xeeb sa bopp la. Te doomu aadama waroo xeeb sa bopp. Pour man, ki nga xam ni Yàlla daf ko bind mu ñuul, mu jàpp ni pour moom mu nekk nit faw mu xees, foofu la complexe commencé. Mooy li Bob Marley doon wooye "Emancipate yourself from mental slavery". Et ça commence pas, ça commence dès le bas âge. Seetlu nga ci Tabaski bi, da ngay gis ku jël doomam maquillé ko, xam nga, génne ko si TikTok, defal ko ay rosa. Pour ñoom, c'est ça l'esthétique. Kan nga fi gis ci seen génération mu fuddan? Bëriwul. Koo ci gis ay weewu vampire la yor, wee yaa ngi nii. Nan ngay jëlee lu bokkul ci sa bët, xef nga dugal ko ci sa bët? Kiy jël affaire bi di ko manipuler, non seulement xale bu góor bi koy def moo ko salte, benn xeetu salte boo xam ne objet yi mu yor xamul fu mu ko jëlee. Parfois ki koy def sax.
C'est étrange léegi.
Non, ba pare.
Ñooy ëpp.
Waaw, ba pare ki koy def caleçon fii la yegg, fii ci suuf, ah, di jël ay objet di ko dugal sa biir bët. Pour lan? Pour ñu gis la, pour nga am ay xef yu mel ni ay rideau. Bët nu mu fragile. Fan yi lañ fi jàpp borom bulet yi, ah, nu mu tudd?
Alima Sipo.
Alima Sipo, bàyyi nañ ko. Lu mu doon jaay ay bulet, ay bul yi ay jigéen di jël di ko def seen ginnaaw pour yokk seen ginnaaw. Mais nous, on a un problème dans ce pays quoi, problème taat quoi. Yooyu mu nekk bu ñuy way loolu la ñuy way. Bu ndaw see woye ne na dugg, ku ci wëndeelul def 360 degré, wane sa ginnaaw, wane say wet, pour yow exister woo. Alors que pour man, liy définir l'individu, c'est le cœur, c'est l'esprit. Ah, le cœur et l'esprit, après le corps peut venir. Taar yi àggul. Li rafet ci nit newul ci jëmm, ci jikko la, ci xol la, ci esprit. Mais malheureusement dañ nekk ci société boo xam ne bu la nit rombee sax ñu naan jaay fonde amul pertement. Yooyu lañ bëgg wang, yooyu lañ dugal ci bopp nit ñi. Dëgg la, bu ñuy def, mës nga gis ñu jël Miss Sénégal, jël ko. Man dinaa Miss Sénégal, ñi ñu fa génnee ñëpp du sunu esthétique ñun, parce que tubaab bi ni mu bëggee nit mel ak ñun africain, góoru africain ni ñu bëgg nit mel wute na. Ñu topp esthétique boobu. Léegi pare ngeen ci bulet, léegi la moo des opéré. Ki lay opéré ab naar la, da laa piqûre anesthésie la, ngay nelaw, da nga xam lu mu rocc ci yow. Trafiquant de rein amul. Rein xam nga lu muy jar? 300 000 dollars. Am na ñoo xam ne roño la ñuy wër, roño. Yow nga tëdd bàyyi ak nit sa yaram, xamoo lu mu jël ci yow. Mais est-ce que loolu tam nekkul problème? Lan moo ko fi jar? Ba pare yenn yi sax yàpp Yàlla la. Yàlla bind la nga mel nii, nga ne non, Yàlla yow aayoo quoi, yow aayoo. Romb Yàlla, romb malaaka yi, dem ci nit pour nit ki modifier la. Mais loolu c'est yëfu dof la sax, c'est de la folie quoi, ça frise la folie quoi. Il faut qu'on revienne sur des bases de notre société. Et puis am na benn terme bu ñu utiliser, body shaming. Sénégalais yi teg la pression, dañ lay topp. Yow boo rabee da ngaa jeex di ñi lay wax da ngaa jeex suba, yow da ngaa am jabar, da nga am lex léegi, da nga am yaram.
Ñun ñoo nekk ci conception boobu. Nit nag waroo am yenn pression yi. Tu dois être fort mentalement et moralement. Tu dois t'estimer heureux. Nit ki ni nga jàppee sa bopp rek noonu ngay mel. Pour man, comme am na nag ku ci faatu, xaw ma ndax looloo ko faatu wala faatu ko. Mënuma ci wax. Ne serait-ce que pour la mémoire de la personne. Mais ñu xam ni que pour nos sœurs, pour nos mères, pour nos femmes, il faudra qu'on les aide à se départir de certains préjugés, de certains stéréotypes, de certaines mentalités. Xoola xeesal nu mu foroxee rek. Xasaw xunn loo am def ko ci. Non mais dëgg la. Maire yi ko doon def yëpp, ñii ay cere lañ am, ñii ay wogg lañ am. Am ñoo xam comme dàngin doo xàmmee wala baabun doo sax comprendre. Jëru ko. Waaw, ni la Yàlla bindee tarkal la.
Il est 20.
Mais yow li nga sol cheveux indien, karaw indien nga def. Léegi xeeb nañ monter hanche. Lu ne ñuy dugal seen cër yi. Des na ay yeneen produit, ay safal, luy safal. Buñ jot comme ñu yore waañ laaj lu ñu jot dugal. Balaa maa dee ñu naan ay astuce de femme ak astuce de kii, lu ne la ñuy utiliser, mais c'est un problème quoi.
Doy na waar.
Jërëjëf, waxuñu ko, mais dëkk bi problème sexe quoi.
Mais il faut que ñu rééduquer waat société bi.
C'est important. La rééducation de la
Parce que je pense que dañ leen abandonné, abandon bu yàgg. Et puis tu sais que influence yi dañu bari. Influence yi dañu bari, théâtre yi, façon théâtre yi ñuy jouer.
Ah.
Acteur principal yi ñuy choisir mu nekk benn point de sortie. Tu sais que.
Woykat yeeg.
Xam nga, et puis le problème bi mooy, Cheikh Omar, ñun l'islam bi te approche bi ñu ci am, c'est dogmatique et rituel, mais pas civilisation islamique bi ñu ko jàngale.
Pas civilisationnel quoi.
Ouais, te islam dafa am civilisation, lu ne dafa am nu mu koy traité. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Yàlla ñaar la créé, muy constitution ak complexion. Constitution mooy ni mu la bindee physiquement. Xaw ma la complexion xam ngeen ko wala déet, ndax laaj ko Google boo ko xamul.
Wala bëgg a constitution mooy nam la defaree.
Xam nga la laa bëgg.
Mais defar bi ak la mu àndal ak la mu làmboo.
Xam nga la laa leen bëgg xamal, yéen ñaar ñii.
Xaaral ma wax la.
Yéen ñaar ñii.
Non, bàyyi ma développé parce que dafa am loo xamante Dafa am loo xamante ni dafa am constitution physiquement, Yàlla ni mu la bindee, da ngay am chance nga juddu, nga am toutes les atouts
Ndax ki boroom xam-xam la.
Les atouts naturels.
De beauté. Bu fekkee ni Yàlla dogalul loolu, bërilewuloo ko. Jéemal développer sa beauté mentale wala sa beauté spirituelle à l'intérieur, nga daboo ko beauté physique bi, parce que des fois di nga am jabar mu physique.
Mu rafet trop. Waaye Waaye xol ba du rafet ba pare dof lay doon sax.
Waaye mënu leen échanger. Est-ce que yaa ngi dégg
Bopp bi, bopp bi.
Te nag xoolal ñu rafet dëgg-dëgg nii sax, boo xoolee sax mooy loolu ah.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Parce que léeg-léeg c'est très rare.
Arrêtez leen.
Li gën a rafet.
Daal yow li ñuy wax xamoo ko, kii xam-xam bi ñuy wax moo kawee.
Oui, arrêtez leen.
Billaay ku fi takk rafet, xoola ba pare rafet c'est relatif ah. Gis nga jigéen carrière am yàggul, xoola.
Comprendre nga.
Am na fi ngay egg. Lu mus a bees dina ràpp. Noo mën a mel di nga màgget. Topp jamono benn période la. Période boobu si jeexee di nga ñaaw, mais am na loo xam ne du soppeeku.
Du soppeeku ko.
Mooy na jikko ji rafet. Na xol wa rafet.
Yaa ngi dégg wax ji.
Na xol wa rafet. Bu xol bi rafetee, jikko ji rafet, jëmm ji dooga xam nga jëmm lan la? Enveloppe la. Et puis bu fekkee nit daf laa bëgg ngir sa jëmm nii, bu jëmm bi dañee mu bala fa.
C'est éphémère sax, c'est périssable, dafay.
Voilà. Mais yow dugal TikTok, man su ma duggee TikTok du ma bëgg am doom bu jigéen. Barke alxuraan karim, billaahi lazi, waxuma ko pour nii nii de.
Ah Cheikh Omar, loolu kawe na de.
Non, lu ma wax dëgg la ci man. Dëgg la ci man. Ndax dëgg la ci man. Question d'éducation. La société a démissionné ndax xale yu ndaw ñooy nekk ci TikTok bi bii xeetu vulgarité. Ku ci sol yére da ngay sol yére xëcc ko ba sa naq bi, sa naq bi du nooyi. Jumbax ci mbedd, ween ci mbedd, amul dox timis, amul diggu njolloor. Ndax xale boo am 17 ans, 18 ans mooy taxawaalu ci mbedd minuit ba 1 heure du matin pour wut sandwich ànd ak moroom xale bu góoram. Mais gis nga, dañu defar dëkk, tabax ay tali, tabax ay pont, dañu war a jublu ci tabax ay nit. Et tabax ay nit dara du ko def lu dul ci éducation ak instruction. Dañu am ay modèle de société. Dañu am Maam Jaara Buso, am Maam Astu Jànk, am Maam Fawade Wele, comprendre nga, am ay modèle de réussite. Mais les femmes à l'occidental, c'est pas nous. Europe boobu ñuy bëgg a roy, Ñoom fi mu toll ñooy daw di ñëw di roy ci ñun parce que amatuñu humanité, parce que ñoom lu leen dese sax léegi mooy sëy ak xaj, sëy ak mala, sëy ak robot, sëy ak poupée. Mais nous, quand on regarde nos réseaux sociaux, t'as peur. Mais de petite xale yu ndaw et xale bu jigéen bi ci imitation lay nekk, xale ci imitation lay nekk. Lan la ñuy gis? Ban environnement? Série bu génn pire sa morom taa xaw ma fase ma moo xew xaw ma.
Ah bon?
Góor buy nax góor, jigéen bu am jëkkër, jigéen bu am far, loolu rek la ñuy wane. Jamais ñu promouvoir jigéen ju baax gi toog ci biir sëyam, jamais ñu promouvoir góor gi nga xamante ni mot na kilifa, yërëm na njabootam, mu ngi dang-dang di indi ci njabootam. Beneen série bi ñu wane woon lan la? Ay benn waajoo xam ne ci piscine bi lay nekk rek, xale bu jigéen bu ñëw mu sang la ci biir piscine bi. Te ku ci joué benn série tuddee sa bopp Amina Bete Bete, kii ne mooy Faatu xaw ma lan. Mais ce pays là, lii di dem nii, lii di raam nii, musiba la de.
Réseaux sociaux yi moom c'est
Yokkum taat ak yokkum wen dina leen jeexal, dem leen rek.
Ay xale yu ndaw war a jàngi école.
Ah waaw, mu ngi noonu.
War a dem Sàkku ji xam-xam.
mu ngi noonu.
Nekk fii ñu naan tendance tabaski, doomu diw wala diw mii nii.
Mu ngi noonu. Baax na.
Alors que daawul demee noonu, xale yi dañ doon compétir ci xam-xam, ñu ne ay jeunes lañ daan De ba toog.
Waaye ma ne ma ne la non. Ma waxul sax waxuma sa wax xam-xam, mais ni ñu démissionné dans la société. Sa doom di jàngi école, jëwrin xale bu ndaw. Sol baa baa daa mel ni nit ki dañ ko peinture rek. Nga bàyyi ko yow mu génn sa kër noonu.
Daray war.
Duggee noonu ci école bi.
Daray war ma.
Ah, moo tax cas de grossesse yi ci école bi dina bëri, parce que bu dajee monsieur boo xam ni jeune la, élève ba toll ni lu ko neex wane ay cëram. Mais vous imaginez, nañu delluwaat ci defar njaboot gi, nañu delluwaat ci defar njaboot gi. Ah, mu ngi noonu de.
Acca, ñu xool internet yi. Soda Bel, jërëjëf. Ndeye Codou Fall nee na but de Habib Diarra, Sénégal 2, Angleterre am benn.
Yow mii dafa am ko mu bett mu may seetaan.
Merci beaucoup Ndeye Codou Fall, yow ku baax nga, ndax ni laa koy bëggee. Mass Ndong, jërëjëf yow tam. Maam Aïda Meng, suñu maman.